Bind yëpp yéem Sëñ Tuubaa ci jom ji ak fulla ji ak fit bi ak dëgër gi li ñuy def. Kon kooka tuuti na ci nit koo xam ne dafa toog fee waxtu ne muy xool li gën a ñaaw di ko teg ci deru Sëñ Tuubaa, te muy loo xam ne nit ñi mën nañ koo saafara seen bopp ci benn bis wala ñaari fan. Waaye nag jàmm bu amee ci réew day am lu koy sàmm. Ndax pas-pas bu toll noonu, pas-pas yu toll noonu sax laay wax, ndax yëmadu ko Sëñ Tuubaa, kenn du ko fooyee. Ndax bu nit ñi jugee saafaral ko seen bopp, lu ne mën na ca juddoo, te loolu baaxu cim réew. Kon moom itam na maandu, buy waxeet na wax ca lam xam, na wax ci lam gëm, te bàyyi ñi nga xam ne yoonam néew ci ñoom mu maandu ci ñoom. Liñ mujj wax ci Serigne Touba nag ba àgg ci di wax ne tubaab yi xamu nuñ ko nettalee sax, ndax man digguma ko, aw ma jotul di ko diglu. Waaye liñ ma nettali ca nam ko waxee, bëgguma jaar ci baat yi di ci juum, waaye nam ko waxee demewut noonu. Serigne Touba dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad la mu waxoon, wax ji leer nañ la ci koor gi mu fi mujj fekk. Saxbaan tàggooguma, Ramadan nuyooguma. Koo xam ne Saxbaan Ramadan ñoo lay nuyu nag, ku àgg foofa sa digg sa borom tuuti ne ci mbindeef di la wax, rawatina ab tubaab. Te tubaab yi Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne mosu leen a nangul dara ci boppam. Bañ ko bëggee takkal médaille dafa gàntu. Bañ ko bëggee dem ba ci mujj gi ñu àgg ci ne ko dem nañ ba xam ne liñ jortoon ci ak liñ amoon, liñ bëggoon amut. Ndax gis nañ ne mboolem ñiy woote lu baax, rawatina suufiyanke yi, dañuy dëddu àddina, ne ci àll bi di lekk ay xobi garab wala ñuy dëddu. Loolu bu amee àdduna kenn du ko dundal. Yow nag gis nañ ne lislaam ji ngay woote ñëpp danañ jub, ñëpp danañ tegu ci yoon, kenn du tooñ, te nit ñi itam àdduna si dana defar ndax nit ñi danañ liggéey. Kon nag dañ laa bëggoon a jiital ci liñ laa tuddi AOF li nga xam ne France moo ko yilifoon, nga jiital lislaam ji yëpp. Bañ ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi laaj leen ba xam lu ci seen xalaat. Ñooñu mag ñi rafetlu ko, ne ko ah loolu de xanaa mbégte la, ndax ñoom de ndegam ñoo jortoon ci yow daal dem ba wëlbati ko waat wax ne dañ laa bëgg a jiital, loolu dana am solo, ndax ñoom buñ xasee ba jiital la dañ ci forcé ñëpp. Sëriñ Tuubaa neen loolu nag laay bañ, ndax yéen ñi ànd ak man de lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Xam nga loolu lu ko waral, da ngeen ànd ak man ngir Yàlla ci seen coobare. Ñoom nag lañ bëgg bu amee ku ci ànd ak man du doon seen coobare, force lay doon. Te la ikraha fi diin, daan te inil kaafiruuna illaa fi xuruur. Nee na ñi wedd Yàlla luñ la wax rek ay wor lañ ca nar. Kon Sëriñ Tuubaa mbiram wees na loolu. Kon kuy wax na wax ca la nga gëm, wax ca lam xam. Koo xam ne gëmoo tasawuf nga yem ca la nga gëm, ndax ñun amuñ jotug di tontonte loolu. Nit day nekk ci lam nekk, gëm lam gëm, te xam ne loolu jéem nañ ko ay fukki at, ay fukki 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 at. Saa suñ xëyee luñ gën a wax ci Sëriñ Tuubaa lu ñaaw, nit ñi seen positif di gën a wér ci Sëriñ Tuubaa, seen dogg ci Sëriñ Tuubaa di gën a dëggu, seenu jaayante ci Sëriñ Tuubaa di gën a dëggu. Kon loolu jëru sa xalaat. Ku am jot sax mooy nekk ci den digloo ko, jéem a xool ca la ñuy wax, ndax loolu amul solo. Man de bu ma ñëpp toppoon ñëpp day noppalu, ndax du ma ko dégg, du ma ko diglu, te kenn du ma ko wax. Lu ma ci dégg rek ci jotaay laa ko déggee, te bu ma amee sa bu ma àndee sama coobare du ma ko dégg. Loolu kon na ko ñëpp xamee noonu. Am murid nag day am fulla, wormaal ñam bokkul xalaat te ne ci Sëriñ Tuubaa yem ci. Mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon nee woon na am murid day mel ne ëkk te mel ne xobu garab. Nee na xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko, waaye xob ngelaw la ko dugal ca pax ma nag génnewaat ko ca. Ñun foofu lañ nekk, Sëriñ Tuubaa rek lañ dégmal, xoolu keneen. Xam nañ ne itam li fi suñu pësteef mi ngi wér suñu digg ak Sëriñ Tuubaa, suñu digg ak Sëriñ Tuubaa di wér di sell, muy dëgg, muy lu dëggu ci ñun. Lépp luñ yuutu danañ ko jot, lépp luñ dëgmal danañ ko daan, ndax waaye ci liñ wees lépp dund nañ ko ci, te Sëriñ Tuubaa wane na ko. Te Sëriñ Tuubaa mbiram saa su xëyee day gën a jag, di gën a baax, di gën a defaru. Loolu nag mbirum suñ borom la, ndax yuriduuna an yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, loolu wa yaaba llaahu ak wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Kon neexule waaye mënuñ ci dara. Saa suñ xëyee di gën a jéem a naxal mbirum Sëriñ Tuubaa, dañuy mel ne kuy suul ker, loo gën a jël mu gën a yëkkati ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yaa ngi noonu, muy tegu xeeru juma wuy am ca Thiès, ka koy def di Serigne Dame Ndiaye, taalibeb Serigne Touba. Mu war a nekk le 10 juillet ci teewaayu Cheikh Mahamadul Bachir ak délégation bi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa di yebal. Kon nag mbooleem mbokki Thiès yëpp, mbooleem l'islam bépp, mbooleem taalibey Serigne Touba yëpp, mbooleem ñi nga xam ne bëgg nañ def, bëgg nañ lu baax, saxaar ga départ na. Ku am sab morso sànni ca, bu àggee ca gaar ba yóbbaale la fa. Ñu ngi santaat bu baax Cheikh Mahamadul Bachir ci kaddu yi mu yëkkatiwaat, la mu waxoon ca keroog tegu xeeru Ila Touba ba, ne Serigne Touba saxaar la goo xam ne départ na, ku bañ a dugg ci saxaar gi wala nga jëm koo gàllankoor, da lay romb ci yoon wi fiiraale la. Kooku mooy Serigne Touba. Serigne Touba tël te tontu, tël te gestu, day liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, mu tëdd ci dëkkam bi di noppalu. Njabootam gi tasaaroo ci réew mi, képp koo xam ne jëfi Sëñ Touba neexu la, xoolal ko mel ne Dame Ndiaye. Sëñ Moussa Ka neen na ngërëmul Yàlla ak murit buy dem araamut, ku mën na ko def si beesu ko fii ci Yaasin. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.